Boo bëggee bàyyi it, bàyyi ki ko doy mooy xalifa Yàlla bi. Moo tax moo ne taalibe yëpp nañ dem seeti kaamil asri. Kon boo ne ki doy ki bàyyi, ki doy bàyyi doy na ma, kan moo doy bàyyi? Nga xam ne bàyyi ne nag ñëpp nañ fa dem, kan la? Est-ce que dem nga fa? Kon da ngay naxaate, ki doy bàyyi doyul la. Lu doy lu bàyyi, lu doyloo bàyyi moo ma doy. Bàyyi li ko doyloo wax na ko, mooy taalibe bi ànd ak xalifa Yàlla bi, dégg nga, jaamu Yàlla foofu. Est-ce que yow looloo la doy? Ku bàyyi doy doy na ma, loolu tamit wax la. Ku bàyyi doy doy na ma. Am na koo xam nee na bàyyi ko doy te lu ko neex ci la nekk. Kon ki bàyyi doy te topp ndigali bàyyi, kooku moom moo lay mën a doy. Kon wax yi dafay am tamis, ko bàyyi xel. Bëri na wax yoo xam ne dóor la rek, dóor maat rek la, du dara. Charmer nit ñi parce que bëgg nañ bàyyi, nga dox seen xel pour wane ne man damaa jeex ci bàyyi. Jeex ci bàyyi yombul. Kon loolu point la boo xam ne bu jar a bàyyi xel.
Alhamdulillah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yépp, di leen ziara, di ñëw directement rek ci Ousmane Mbow mi nga xam ne mu ngi ci faydu bi di dugal di génnee ku ci bokk ak ku ci bokk, moom mooy ki ko xam. Nga xam ne muqaddami baay yëpp, yaakaar naa ne bàyyi kenn, jël na ñëpp, kenn ku nekk démentir na la wax ci yow, mel ni moom mooy ki nga xam ne moom faydu bi. Waaye di wax ne loolu yëpp dara waralul ko loolu li Cheikh Omar Fouti waxoon ci Rima, mu ne nit ñi am na ci ñoo xam ne maxaama weñ lañ yore. Mu ne weñ mooy koo xam ne nit lum noos noos ak lum sañse sañse, bu fekkee am na benn góom bu nekk ci ron xel ba ak lum ndaw ndaw rek, dana fexe wan nit ñi ne leen xool leen, gis ngeen noos mi de li muy rafet rafet, am na góomam bu ne fii ci xel bi. Au lieu que mu gis baax baax yi nga xamante ni ñooñu def nañ ko wala kooku def na ko, waaye dafay xool benn xëyib jëm koy souligner. Maanaam Ousmane Mbow xëyib lay dundee ci faydu bi. Te yaakaar naa ne nag mbir mi boole ci ku ci bokkul moo gën génne ci koo xam ne ci la bokk. Gis naa nag mu jël benn waxu Cheikh Aziz Ndiaye di ci démentir, mooy li Cheikh Aziz wax ne Baye doy na ma, lu doyoon Baye doy na ma, ku doyloo Baye doy na ma, ku Baye doyloo doy na ma. Mu ne wax jooju waxu teqel la rek, waaye di wan nit ñi ne dama bëgg Baye, waaye bëgg Baye demeewul noonu. Di wax ne waxu Cheikh Aziz boobu mu wax ne Baye doy na ma dëgg la. Cheikh Aziz wax ji mu wax ne Baye doy na ko dëgg la, yow kay la Baye doyut, parce que Cheikh Aziz moom gëm na te xam na ne tëbb gi jógee ko feneen fudut ci Baye. Xam na ne yëg-yëg bi muy yëg mëdët bi, xam na ne jógewut feneen fudut ci Baye Niass. Comme que nag xam na ne tëbb gi ci Baye Niass lay jógee, kon Baye da koy doy. Moo tax mu ne Baye doy na ma. Yow kay la Baye doyut, yow mi nga xam ne ne nga tëb bi Baye Niass dagg na depuis 1975, yow la Baye doyut. Waaye moom mi xam ne tëbb ak Baye gi moo fi nekk di tëbb ba péncam Yàlla, Baye doy na ko. Te Muhammadul Misri yi waxoon na ne yaa man amadal kawnu mus wujida wala yura madadun min xayrihi abadan am daaduna siwaaka daxra xat xuteet. Noonu la ko Misri waxee woon. Te pourtant waxi Misri jooyu rek mooy li Cheikh Aziz répété waat. Misri dafa wax ne e yow mi nga xam ne yaay tëbb kawnu bi. Misri dafa xool bàyyi ne ko yaa amadal kawnu, e yow mi nga xam ne yaay tëbb kawnu bi, mus wujji daal fu kawnu bi nekkee di kawnu rek, yow bàyyi yaay ki koy tëbb, yaay ki balancé kawnu bi. Wala yuraa dootoo gis madadun tëbb min xayrihi muy tukkee koo ci ku dul yow Baay Ñas abadan ba péncam Yàlla. Am daa aduna suñ tëbb ñun Misri yi, dégg nga ko, Siwaa ko ci ku dul yow daxra diiru jamono xat xottiyaat daggana. Kon misiri moom xam na ne tëbb gi ci bàyyi lay jógee ñëw ci moom, moo tax bàyyi doy na ko. Cheikh Aziz moo tax mu ne man bàyyi doy na ma. Li doyoon bàyyi tamit nee na doy na ma. Bàyyi li ko doyoon mooy lan? Mooy yonent bi Cheikh Tidiane. Hasbi bi wa bi taha hasbi bi Cheikh Tidiane. Yonent doy na ma, Cheikhu Tidiane doy na ma. Kon kay li doyoon bàyyi doy na Cheikh Aziz, mooy yonent bi ak Cheikh Tidiane doy na Cheikh Aziz. Dégg nga ko? Ki doyloo bàyyi doy na ma, mooy ki doyloo li bàyyi doyloo, kooki doy nga Cheikh Aziz. Waaye tamit ku bàyyi doyloo moom doy nga ko. Bàyyi doyloo na Mouhamad Nazir, doyloo na Cheikh Mahamadul Amin Baba, te Cheikh Mouhamad Nazir mooy ki ko yar, mooy ki ko jàngal, mooy ki ko tarbiya, mooy ki ko ijaazal. Cheikh Mouhamadul Amin tamit naka noonu, gannaaw Mouhamad Nazir mu wëlbatiku jokkaat ci rakkam Cheikh Mouhamadul Amin, te ñaar ñooñu doyoon nañ bàyyi. Kon kay ñooñu it doy na ko. Dégg nga wax ci? Kon bàyyi doy na ko, li doyoon bàyyi doy na ko, lu bàyyi doyloo doy na ko, ki doyloo bàyyi doy nga ko. Yow nag moom dagg nga tëbbi bàyyi depuis 1975, moo tax daray bàyyi doyut la yow. Toujours rek yaa ngi feeñal di wax, te li ngay wax pour nit ñi jëriñoo ko ci yow la gën a jekk. La imam Saafi yoo waxoon: yaa ayyuha rajulu muallim, hal li nafsika kaana sa taxlimi anta sifa dawaau li si siqaami wa siddana taxlimi anta sifa dawaau li si siqaami wa siddana kayyama yasiw bi wante saqim. E yow mi nga xam ne yaay ki xam bay xamle, ndax xam-xam bi ngay xamle gënoo ci xee yow, ndax yaa ngi melal ay comprimé wala yaa ngi melal ay garab yoo xam ne mu ngi faje, te waxtu wi nga koy melal yaa ngi feebar feebar bu mel noonu. Bàyyi nee na wal ayibu ayib min ka xat yuraa, ayib yi nga xam ne moom ngay wax di ko feeñal ci muqaddami Baay ak taalibe Baay, ayib yooyu ci yow la nekk. Kon xaarun xaaleyk isa faal taasimu, kon loolu ñaaw na. Faydu bi kenn moo ko moom, mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Li ma waxoon gars yi ca benn groupe 2017, xalifa Yàlla boobu ngeen di wax ne mooy seen xalifa Yàlla, bu fekkee moom mooy xalifa Yàlla bi, li ma yëg ci Baay Ñas na ko dindi, yëg gi ma yëg ci Baay Ñas na ko dagg, bu ma ko yëgati. Taalib yi may sóob ñee am fatu, barki dem am na ñaari xale yu fi am fatu, xaw ma ñett, dégg nga ko, ñooñu ku ma soobati bu mu amati fatu. Li ma yor ci tarixa tijaan di ko liggéey, mbóot meeg siru meeg lépp, xalifa Yàlla boobu noonu nga xam ne maa xalifa Yàlla na ko arrêté mu gaaw. Xalifa Yàlla bu ko neexoon faatihatul kitaab sax dootuma ko mokkalati. Bàyyi mi nekkoon xalifa Yàlla de, ki nga xam ne mooy sayxaani, bi mu demee ba ñëw ba yombalal ko yëf yi, mu jàpp ne dafa nax waa ji dem ne kawari bi nax naa ko yóbbu xam-xamam bi, dafa dem kabar faatihatul kitaab rocceeku ci moom de, mënta tari faatiha, dëppaat jógee mu tari ñëwaat seet ci waa ji. Ba muy dajeeg waa ji ca Dakar, ca waa ji di romb ci saxaar gi, muy mu seen kaal ak bàyyi gi rek ci biir saxaar gi rek, xam-xamam bi dellusiwaat. Ci la waxee waxam ji ne jant fenk na guddi te baaxoowul jant di fenk guddi, mooy xam-xam bi feeñ na ci waaju ñuul, dégg nga ko, te baaxoowut ñu doon gis xam-xam boobu muy feeñ ci ku ñuul, parce que ci ñu weex ñi rek lañ doon gis xam-xam boobu. Mbir mi dellu na ci maxaama bu ñuul, dootu demaat ci weex ba péncam Yàlla. Tur melo jëmm, xam nga ki moom tur, xam nga ki moom melo, xam nga ki moom jëmm. Léegi indil ma ñeneen wala leneen wala keneen lu moom. Yonent Yàlla moom Seex Tijaan Baay ñooñu la Yàlla may, ñi si des yëpp Yàlla daf leen xabal. Xoolal yonent lim liggéey ci may gi, xoolal Seex Tijaan lim liggéey ci may gi, xoolal Baay lim liggéey ci may gi, ndax da nga gisati keneen ku liggéey liggéey bu mel noonu? Ndax da nga gisati ba pencam Yàlla ku liggéey liggéey bu may mel noonu? Ci saayir yoon wi njëkk ci yoon yi sax mooy yoon woo xam ne dara nekku fa, mu yoonu suuf, li ñuy tuddee yoonu suuf, benn maxaamango.
Ñu jékkiwaat ba ci kanam, ñu xolli loolu, defar ko, ratissé ko, sotti ci beneen latérite bu xonq, ñu koy tuddee raara. Ñu demaat ba ci kanam, raara boobu ñu soppi ni ko def ci goudron muy tali. Kon ñuul ñuul boobu ci la maxaame del siwaat. Boo cub bay ci couleur bu ñuul fa nga yem, mënatoo cub. Weex mën nga koy jël soppi ko, lu ne mën nga koy jël soppi ko, mais ñuul mënatoo koy soppi, parce que fa la cubeem. Misri yi mi dégg Baay te xam ko wax na ne Yàlla jàngale na Baay ci façon bu demee nit ñi mën nañoo fexe ba comprendre. Mu ne ndax bët lu muy rëy rëy li ciy gis dafa ñuul. Mu ne Yàlla mu ngi jàngale ni kañ may gisee ji man Yàlla ëllëg dafay ñuul. Mu ne moo tax bët li ciy gis ñuul. Kon Cheikh Aziz mi ngay jéem a démentir ay waxam, kooku dafa bëgg a Baay Ñas ba Yàlla bëgg ko, digal malaayka yi ne bëgg naa sama jàmm sàngam Cheikh Aziz, wax leen wëlu Yàlla yëpp ñu bëgg ko, wax leen mboolem nit ñi ñu bëgg ko, moo tax nit ñi bëgg ko. Loolu du moom, bëgg gi mu bëgg Baay Ñas moo ko may loolu. Kon képp koo xam ne dégg nga ko, yaa ngi ci faydu bi ñu lay sukkal wala di la raamal wala di la màggal, Baay moo tax, mais du keneen. Man daal sama message loolu la. Xalifa Yàlla boobu li ma yëg ci Baay Ñas na ko dindi bu fekkee mooy xalifa Yàlla bi. Baay kat mii xalifa Yàlla nekk saayibul waxti, am na benn muxaddamam boo xam ne bàyyi ko sampoon ne sama xalifa la, wax ne mbooloo yëpp nañ ànd ak moom. Bi mu demee ba bëgg ci boole lu ci bokkut, jël ay sirul akbar di ko tasaare ci mbedd yi, di ko taf naan liir leen ko, dem leen liggéey, lii du dara. Bàyyi moo solaat ay daalam demaat ba fam nekk ne képp ku ko toppoon danga ko bàyyi, ndax kii dagg naa ko ci tarixa bi, islam bi sax génne naa ko ci. Ñi ko toppoon yépp ba ko, jarul may tudd turam. Kooku bala muy dee, waxuma la tarixa tijaan, waaye ci naanam sàngara la mujjee, naanam sàngara. Kon kooku murtad la. Loolu mooy xalifa Yàlla. Kon bàyyi leen seen caaxaan yi te ngeen ormal Baay Ñas ak njabootam gi, liggéeyal Baay Ñas, xormal njaboot ak Baay Ñas gi. Loolu ci la nit di jotee càkkute moom, xidmal Baay Ñas ak xormal njaboot ak Baay gi. Loo def lu mooy lii rek, dégg nga, wàcc nga yoon bi. Baay nag waxoon ne salat li bax, waxoon ne salat li bax di minhumul aqdaamu, lenn ci samay gars yi seen ndëggu rëcc na. Ba tasmel law, yow Yàlla jéggal leen, fa fii ka xaamu, ci yow lañ gëlëm. Kon gëlëm ci Yàlla ak gindeeku ci Yàlla du benn. Yow nag wax ji ngay wax waxi ku gëlëm ci Yàlla la, waaye ku gindeeku ci Yàlla du wax nii ngay waxee. Te pourtant am na fan yële ci gannaaw benn booy boo xam ne ci yéen la jógee, mu ngi dëkk Kutaal gii, ñu jox ko sama numéro, mu ñëw ci man, mu ne dafa bëgg tarbiya, mu ne parce que dafa ñëw ci yéen te moom bàyyi la bëgg, ngeen gëmal ko ne ko bàyyi ay mbiram jeex na, waliyu bi moo fi nekk, waa ji mooy waliyu bi, lépp moom la. Nee na te moom bàyyi moo ne ci xolam, bàyyi la bëgg. Mu ne nag loolu doyu ko. Ma ne bi ma ko expliqué, ma ne ko ma ne loolu doyul ma, li la ñàkk doy noonu, ma ne doyul ma, man maa ko jox tarbiya, ci yéen la jógee. Kon yéen da ngeen bëgg a effacer bàyyi, raat raatal ko, sànni ko ne bàyyi daal léppam dagg na. Wax nga ne 1975 ba tey bàyyi waxatut ak kenn, amul kenn ku xamante ni bàyyi wax na mu tontu la, wala bàyyi wax na nga tontu ko. Li nga wax noonu xam nu mel, mu ngi mel ni da ngaa wax ne alxuraan li xew léegi ci jamono bi waxu ci dara, noonu rek la mel. Boo waxee ne bàyyi ay waxam jeex na, ay mëdëdam jeex na, dafa mel ni dangaa wax ne alxuraan li xew ci jamono bi waxatu ci, jeex na, wëy na, noonu rek la mel. Kon dellu leen ci Yàlla, ngeen ragal Yàlla. Baay Ñas toujours bu ngeen liiree ay mbiram da ngeen dégg mu ngeen usikum usi nafs bi taqwallah fi sirri wal jahr. Ragalal Yàlla, ragal leen Yàlla ci li ngeen di wax, ci li nëbbu, ci li feeñ. Na nga am ragal ak Yàlla, samp Baay Ñas te dëggal ko. Paa ngeen di jël Baay Ñas di ko taqal ci yeneen bërëb naan fii la ak lii la. Ndono Baay demeewul noonu. Asabillahi tawfiq. Salaamaaleykum.